Alhamdulilah rabbil alamin. Bismillahi arrahmani irrahim.
Yow demal grand écran.
Alhamdulillahi alladi nahaana an ittibaaci almutasaabihaat, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi alladi callamana asmaa Allahi alxusna wassifaat, wa radiya allahu an culamaa'ina alajilla alladina radduu ala ahli subuhaat wa daxaduu sibaha Muqaatil ibni Suleymaan wa Umar ibn al-Karraam walmuctazila walxawaarij wa gulaati alxanaabila wa gayrihim min ahli albida'i wa saa'iri alfi'aat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu kàddu yi nga xam ne jóg na fi, li bàyyeekoo ci Ubaydu Rabbihi ak Xalilu Rahman, xaadimul Qur'an, ñoom Rabiya ak Xidmatul Muslimin ak ahlu sunna ak taalibi Xalilu Rahman. Ñu ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu sàmm leen, sàmm ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf di partage, di tapote ngir yaatal xam-xam ak leeral dëgg. Mu nekk jihaad boo xamante ne ni yéen a ngi koy def ngir défendre l'islam, ngir défendre li nga xam ni moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bàyyi woon, te mag ñu baax ñi itam jàngale ko. Thème bii ma gis nag ñu bind, buñ ko doon dekk ci wolof, dafa mel ni da ngeen wax ni wahaabiyun yi daal ñoom ñooy canceru xeet wi. Nga xam ne tawat boobu ñuy wax cancer, da nga gis ni ci xeetu lislaam ñoom wahaabiyun yi ñoom ñoo ko yore. Damay résumé li nga xamante ni jaar na fi, ku ci mel ni Ubaydu Rabbi wax ko, muy wax gi ñuy wax ni ahlu sunna wal jamaa moom lañu. Loolu du dëgg, wérul. Ndax chaque jour damay posé wu question, ma wax leen ni mboolem borom xam-xam yi bind di séddale kuréel yi muy firqa yi, mësuñu am problème mu nit ki dafa def ijtihaad boo xamante ne daa gis ne lii rafet na ci diine, mu amal koy adilla ci alquranul karim ak sunna def ko. Moo xam kuy gàmmu la, moo xam kuy màggal, moo xam kuy def leneen loo xamante ni moom dafa am déggiinu boppam ci diine, jàpp ne lii kat lu war a mën a nekk la. Borom xam-xam yi mosuñu am problème ci loolu. Waaye problème bi ñu mos a am rek bay génnee nit ci ahlu sunna wal jamaa moom mooy lu jëm ci buntu aqida, muy pas-pas. Pas-pas boobu nag mooy li nga xam ne ñëw na.
Fayal sa micro, Cheikh Ibra Fati.
Tayib.
Ah, doxal.
Ñëw na ci alquranul karim ak sunna ak dégginu salafu saalih, nan lañ dégge woon li nga xam ne mooy mutasaabihaat yi, ban aqida, ban pas-pas moom lañ jàppoon ci Borom bi tabaraka wa taala. Ci loolu la borom xam-xam yi daan jël kuréel ne ah, kuréel yi kat ñooy kuréelu ahlu sunna. Loolu suñ ko xamee rek dinañu dimbale ci lu bëree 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 bëri, nga xam ne kon léegi dootuñu am problème kuy gàmmu wala kuy màggal wala kuy wàccee kaamin wala kuy def leneen. Mais problème bi mooy problème mu tawxiid, pas-pas bi nga am ci suñ borom. Loolu la borom xam-xam yi doon créer kuréel yi, ne kuréel gii kat kuréelu ahlu sunna la, kuréel gii génn na ci sunna. Ndax alxuraan daa wax ne minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa uxaru mutasaabihaat, fa ama alladina fi qulubihim zaygun fa yattabicuuna ma tasaabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa taawilih wa ma yaclamu taawilahu illa Allah. Alxuraan daf ci am loo xamante ne ni
Fekkee bi naa la dagg, Sëñ Nooru, fekkee bi naa la dagg, même kii ma am lu ma jàllale. Mbokk yi, kii tàppate leen waaye pour live bi gën a yëg, tàppate leen ay àgg leen.
Tayib, dafa am ay yoo xamante ne ni leer na, am ay yoo xamante ne nii nag boo ko déggee nii ci ni muy waxe ci wolof, ci firibin bi nii, ci déggin bi nii, bu fekkente ne rombo jàll rek xam ne sun borom moom moo ko wax te moo xam lim ci jublu, yow da ngay mujj da ngay jël sun borom nga def ko jism, mooy nga def ko aw yaram, saxalal ko ay cër. Léegi nag loolu borom xam-xam yi mosuñ moom buñ ko daan firi dañ daan utiliser ñaari règle. Bi ci jiitu moom mooy tafwid, wala ñu taawil, wutal ko maana boo xamante ne nii xel dàq ko, texte dàq ko. Kon lii ci point de départ bi ci la ñuy séddale kuréel yi kat, ne kuréel gii kuréelu ahlu sunna la. Léegi nag mboolem ñi bind di séddale kuréel yi, kuréelu wahabiya moom boole wuñ ko ci ahlu sunna, asuufiya ñoo ngi ci ahlu sunna. Bal sax am na ñoo xam dañuy wax ne bu ñu waxee ahlu sunna wal jamaa, liñ ci jublu mooy al ashaira wal maturidiya, mag ñi nekkoon ci réew mi, Abul Mahamid Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah Ashari la woon, si Alxaaji Malik Ashari la woon, si Ibrahim Niass Ashari la woon. Ñoom ñëpp seen aqida bi ñu amee woon, boo delloo ci seeni téere da ngay gis ne tawxiid bi ñu amee woon mooy bi nga xam ne al ashaira ñoom la ñu yore woon. Te bi al ashaira yore ak al maturidiya, nga xam ne ñoom kat dañoo bokk fuñ jëm mais bokkuñu yoon wu ñu jaar, waaye ñoom ñaari ñooy kuréelu ahlu sunna yi. Buñ ko waxee rek, loolu mooy jubluwaay bi. Léegi nag ñaari kuréel yooyu noonu, wax dëgg Yàlla, bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoom ñooy wahaabi yoon yi, ñoom bokkuñ ci. Selon ni ñu déggee alquran, ni ñu déggee mutasaabihaat yi, da nga gis ne bokkuñ ci. Ndax ku la wax ni fa asbaha rabbuka yatuufu fil ardi huwa min sifaati fi'li, loolu wax dëgg Yàlla bokkut ak li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jàngale woon ca téeréem ba ne isla lahu mislun wala zaman wala lahu jinsun wala makaan fa kullu ma yaqturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad. Kon mag ñi fa ñu nekkoon ci mutasaabihaat yi mooy taawil, fa ñu nekkoon moom mooy tafwid, wutal ko maanaa moo xamante ni texte du ko dàq, xel du ko dàq, wala nag ñu rombale ko rek ne sun borom kat moom moo ko wax, mais moo xam lim ci jublu. Waaye wahaabi yi dañ ciy dugg firi ko ba pare nag ne la ginnaaw buñ ko firee nag jàppal ne noonu la demee, waaye laysa kamithlihi shay. Waaye saxal gi nga ko saxal, foofu la problème bi nekk. Saxal gi nga ko saxal mooy suñ ko jëlee woon ci Yàlla, Yàlla day wàññeeku, kon Yàlla am na lum soxla woo ci jëmmam, mu nekk lu doy waar. Beneen bi mooy déggin wu juunu wi nga xam ne wahaabiyoon yi am nañ ko ba nga xamante ne loolu mooy firndeel na ñoom ñooy canceru xeet wi. Sa Ibra wax na ko ci kaw, al Ashari wax na ko lu jëm ci tawassul ak tabarruk ak istighasa, point yi nga xam ne saxaaba yi mosuñ ci am problème, yonent bi mosu ci am problème, asar yaa ngi fi, xadis yaa ngi fi, wér ba bëgg a dee. Waaye dem nañ selon seen déggin ak seen gis-gis, dem ba doo xam jaar lan moo leen tax jóg, ñu mën a sukkandiku ci lu nit di def loo xamante ni saxoon na ca saxaaba ya, donte ñoom dañuy ñëw ne xadis yooyu daif, benn wéru ci seen déggin, mais loolu du wérante la bu ne boo xam ne day dugg ci jarh wa ta'dil. Loolu warul tax nga wëlbate ko ni ñii seenu kéefar, Abu Lahab ak Abu Jahlin sax seen yéefar tollul woon foofu ci jullit boo xamante ne ni day wax laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Loolu nekk pas-pas boo xamante ne ni baaxul, ndax xadisu Xudayfa: innama taqawafu alaykum rajulun qara'a alqur'ana xatta ida ru'iyat bahjatuhu alayhi wa kaana rij'an lislaami gayyarahu illa ma saa Allah fansalaqa minhu wa nabadahu waraa dahri wa shaa ala jaarihi bishayhi wa ramaahu bishirk. Qaala qultu ya nabiy Allah ayyuhuma awlaa bi shirk, almarmiyu am raami? Mu ne bali raami. Loolu li nga ciy dégg mooy wahabi yu ne yi seen doxalin ci diine, koo xam ne day dem jàng li nga jàng, mais su waree jëriñ lislaam day wor, day lor waa lislaam. Bu yëkkatee kàddoom day ñaawal jëmale ci ay mbokk jullitam. Su demoon ba am pouvoir sax, da nga gis ne day xeex ak jullit ñi. Fu mu fekk ab jullit daf koy tuumaal ak yéefar. Lu jëm ci buntu tawasul mooy Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibra Faati wax na ko léegi ci téere bu mu génnee. Xam nga foofu noonu mboolem mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi, ku ci mel ni Abul Mahamid Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah, moom dafay tawassul, day def istixaasa ci yonent bi: axis nii axis nii ya shafii wasilati huna wa gadan yawma samaau tamuuru. Nga xam ne kooku muy istixaasa ci yonent bi. Niki noonu ci ay mbindam, boo ci delluwaate da ngay fekk ne léppam bu ñaan Yàlla rek daf koy day doxale yonent bi digganteem ak boromam. Nga xam ne lim ci jublu mooy kii jaam la boo xamante ni ab yonent la, Yàlla sellal na ko, baax na, bu ma jaaree ci moom suñ borom dina gaawal sama ñaan. Foofu nag dañ fi indi benn lënt boo xamante ni ñoom xamuñ ne sax dañuy bokkaale, muy dañ lay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu fekkee mu ngi dund dagan na ñu tawassul ci moom, mooy ñu ñaane ci moom, loolu dagan na. Waaye bu fekkente ne faatu na nag, xaraam na ñu ñaan ci moom. Laaj bi posé wu foofu mooy kon day mel ni yonent bi muy dund dafa am benn pouvoir ci nguuru Yàlla gi ba nga xamante ni boo tawasulee ci moom day dem force Yàlla, Yàlla def li nga xamante ne ni lool nga ñaan. Wala bu fekkente ni bi mu faatoo la nekkoon ci moom muy mbaax ga ak nubuwa ga ak yonent ga, kon bi mu faatoo dafa dagg, alors que bi mu faatoo teewul yonent la, bi muy dund teewul yonent la. Te bi muy dund ngay tawasul ci moom, booy tawasul ci moom sax doo ko gis. Maa ngi Sénégal, yonent baa ngi dund ca Makka ak Medine, ma ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi, Yàlla may ma. Kon yonent bi loolu moom lenn rek la ci am lu mu ci joué mooy baax gi nekk ci moom, suñu borom xool ci moom may ma. Loolu nag muy dund day baax, muy faatu day baax, mu nekk fi day baax, nekk fi teewul loolu day baax. Léegi pas-pas boobu boo ko amee day mel ni kon yonent bi dafa am pouvoir ci nguuru suñu borom gi, alors que demewul noonu. Ndax Abul Mahamid waxoon na ni laysa yakunu fi jamil alamin muassirun fi athari maadal yaqin.
Mbindeef yi mënuñu def benn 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 jeexintal. Ñoom mën nañ sabablu nag, waaye laa sàkk ni infinition yi lépp borom bi tabaraka wa taala la. Boobu jàll ci buntu tawasul ak tabarruk. Waaye ba tey da nga gis ne pas-pas bu bon bi, loolu nag li koy waral al ashari mooy wahabi yi. Faaw ngeen xam ni bi xalaat bi di jóg, nekkul ni dafa xëy a xëy jóg nii rek ñu yore ay xalaat pare pour jàppale l'islam, déedéet. Bi muy jóg dañoo bàyyi xel li taq ci yonent bi ak li bokk ci yonent bi, xam ne ñoom seen existence bu fi amee, wax dëgg Yàlla, li ñu bëgg a taxawal muy bi coalition bi dox ci Mohammed Ben Saoud ak Mohammed ibn Abdul Wahab, loolu moom day xaw a jafe, ndax yonent bi lépp lu taq ci moom, bu ñu leen bàyyee biir Makka ak Medina, nit ñi ñoom la ñuy topp, comme ni daloon Seydina Muawiya bi muy wax ak doomam ji Yazid, mu ne ko Xusayn ibn Ali mi dafa bokk ci yonent bi, dafa taq ci moom, su wootee su wootewul nit ñi danañ ko jublu, xoli danañ ko jublu. Gis nga, ndax dafa bokk ci moom, loolu moo ko waral. Moo tax ñoom nag dañuy ignorer képp ku taq ci yonent bi wala lépp lu bokk ci yonent bi. Loolu li koy waral lenn la, mooy bëgguñ mukk seen nguur di yàqu, bëgguñ mukk seen coalition di yàqu. Loolu moo tax yonent bi bàyyiwuñ ko, mayuñu ko jàmm. Chaque jour dañ koy woyofal ba yow jullit bi, bu fekkee ci ñoom nga jaare pour gëm yonent bi, ah, laa sàkk ni da ngay jàpp ne yonent bi benn waay la comme yow, benn waay la comme yow la, nga xam ne duñ ko jox benn cër, duñ ko wormaal. Muhammad la ñuy wax. Am na ci ñoom ñoo xam ne yegg nañ gi ignorer yonent bi ba mu jaral leen ñu ne la yonent bi ñaari waajuram yi yëpp dem nañ sawara. Te kooku lay wax lool de, moom mooy sol tubéyu rakkam, jël mbaxana boo xamante ne nii comme nen bu xar, teg ci boppam, taxaw ci kaw minbar nag naan la sunna alquran, te xamul ni laa sàkk ni moom mooy noonu yonent Yàlla Muhammad. Ndax boo mënee taxaw ci kaw minbar ñëw indi xadis boo xamante ne nii dafay wuteeg alquran, dafay wuteeg déggiinu borom xam-xam ahlu sunna wal jamaa, nga sukkandiku ci. Gis ngeen Omar Sall def na ko, taxaw ci kaw minbar ni la yonent bi moo ne baayam la wax, kon amul luñ ci kii, ndax ñun ñoo gën a baax yonent bi, ndax ñun ñoo ko gën a baax, baayam la wax, kon baayam a nga sawara. Léegi xool leen loolu li muy travaillé ci xelu ndaw li door a jóg te xamagul fan la jëm. Mooy kon yonent bi ñuy topp, li muy baax baax baax, li muy sell sell sell, moom amul benn privilège boo xamante ni li ko Yàlla defee sax mooy jël na papam yóbbu ko sawara. Subhanallahi alazim. Te loolu alquran weddi na ko, waxu yonent bi weddi na ko, waxu borom xam-xam weddi na ko, waaye teewul rek ñoom dañuy mën a langaamu ci loolu ngir lan? Gotte xàq yonent bi. Kon ñoom buñ leen xaar ci ñuy wormaal yonent bi wala ñuy wormaal nitu Yàlla. Xëy na ku mel ne al-Ashari dina ñëw ci xadis boobu après, muy xadisu inna abi wa abaka fi naar, moo ngi ci Muslim. Waaye li leer ba leer mooy alquranul karim weddi na lu ni mel, ndax alquran day utiliser baay jublu ci maam. Gis nga ku mel ni Yanqub, bam demee ba war a faatu, lam doon wax ak doomam yi: am kuntum shuhadaa id xadara yanquba al mawt is qaala li banihi ma tacbuduuna min bacdi qaalu nacbudu ilahaka wa ilaha abaika. Gis nga, bàyyi la utiliser abaika Ibrahim wa Ishaq. Foofu da ngay gis foofu li muy wax foofu lépp, da ngay gis ne ñi mu utiliser foofu bàyyi la alquran utiliser, waaye ñooñu ay maam lañ ca doomu Yanqub ya. Gis nga loolu alquran dafay waxee noonu. Beneen bi, Abdallah ak Amina, alquran waxoon na wa ma kunna muadibina xatta nab'asa rasula. Yàlla yónneewul kenn ci ñoom bañ koy weddi, mais wahabiya day taxaw rek def lu mel noonu. Loolu nag lim ciy jublu lenn la rek, mooy yonent bi chaque jour nañ ko ignorer. Ñenn ñi ay victime lañ, duñ ko xam, mais ñenn ñi ñoo koy tey ba bëgg a dee. Dañuy fexe rek nan la ñuy def ba seen woote bi gën di rëy, seen diine ji nuñ koy tasaaree. Ngeen xam ne nag li al-Ashari wax léegi muy ne wahabiya gi ñuy bañ noonu, lool nag mu ngi ci seen téere yi, ad-durar asaniya fil ajubati najdiya. Boo fa yeggee da ngay fekk ñuy wax ni wasaara baadu nnaasi yasmau bina maachira al wahabiya wala yaarifu xaqiqata ma nahnu alay. Ñun ñoo ngi ñuy dégg fu nekk, ñun wahabiya yi, nit ñi ñoo ngi ñuy dégg fu nekk selon ñun daxaw bi ñu posté, nit ñaa ngi koy dégg fu nekk ñun wahabiya yi, waaye nag nit ñi ba tey xamuñu ñun wahabi yu ne lan la ñu nekkee. Kon bépp dëkk buñ dem, buñ yeggee, dafa bokk ci stratégie bi ñuy doxee, mooy dañuy wut tur wu rafet. Waaw, tur wu rafet. Tur woowu nag genre campagne la rek. Mu ngi mel ni politiciens yi nga xamante ni laa sàkk ni ñoom dañoo soxla réew mi. Kenn ku nekk da ngay wut tur wu rafet woo xamante ni di nga ci mën a sukkandiku ba am mbooloo pour nit ñi mën la votel. Ñu naan ñun la ànd xaw ma taxawu réew mi, ñun la Bennoo Bokk Yaakaar. Léegi xeetu tur yooyu genre politique la boo xamante ni ñoom dañ koy teg ngir nan la ñuy mën a defal nit ñi lavage de cerveau. Xam nga jullit benn bu nekk dafa bëgg tur wu sell wala nangam ñëw alquran, sunna wala ibadu rahman wala daarul istiqama wala alfalah. Xam na dañuy créer ay tur. Léegi nag tur wi Balaa ñuy taxaw ndax tur wi ngay woote woo moom nga, dañuy xool les faits réels, ñu xool li ngay def, ñu souligner ko ba xam dëppoo na ak sa tur wi nga xamante ne nii moom ngay woote woo. Bu ñu xoolee ne tur yi ñuy woote woo yëpp, am na borom xam-xam boo wax ne man li ma gën a yéem ci ñoom mooy tur yi dañuy wut tur wu rafet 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 rafet. Xoolal, dangay xool ko ci kalaab bi, dangay gis ko bind défenseur alquran ak sunna wala tawxiid rek, te su commentaire nga bëgg a yow nga bëgg a dem sawar a toog fa xaar ko. Bu commentaire rek nga jommi, te pourtant tur wu rafet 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 la wut, kenn yàlla dong, te kooku moom mooy commentaire wax musiba naaru laay. Kon tur kenn du ci attaché wu, da ngay xam ne ñoom mën nañoo wut aw tur wu rafet, mais nag ndax li ñuy jëfee ak seen tur ya benn la, waaw wala déet? Loolu da nga koy xool ku ci mel ni Ahmed Lo tey jii. Ahmed Lo, xool ko, moom fexe ne ba li muy incarné ci kanam Sénégalais yi, alhamdulilah si Abdallah laaj boobu layam layam yi yor koliyem yooyu noonu, da nga naan bu fekkente ne yow xamoo wala jàngoo, mënoo liir li mu bind, da nga naan ah waaw, waa jikër wax dëgg yàlla moom ku teey la, ku dal la, alors que c'est faux. Bukki bu sàngoo deru béy la boo xamante ni boo ko bàyyee ci gétt gi, geenu béy sax du fi des, lépp lay lekk. Nga xam ni moo gën a doy waar ñëpp ci mbindam, ci léppam. Wahabiya nag noonu la. Par exemple, dañ lay tromper image bu ñu lay won nii ci kaw ak liñ lay won nii, li ñuy théorique nii teg nii, waa bokkul nag ak réellement la nga xamante ne nii moom moo nekk ci biir. Kon liñ bind wax ne ñoom ñooy canceru xeet wi, la sàkk ni loolu wér la. Beneen bi itam ngeen xam ne wahabiya gi ñuy dàq tam ne doonuñu ko deet, ay wahabiya lañ. Ahlu sunna bi ñuy woote woon ci lañ bokk, na ñëw ñu waxtaane ahlu sunna, borom xam-xam yi ñu bind, ndax bi ñu naan kuréel gi ci sunna la bokk, ay gis ne yow war nga gis ne war ngaa màggal wala war ngaa gàmmook yooyu la woon, déedéet. Ndax loolu saxaaba yi amuñ woon déggin boobu. Ñàkk bu ñàkkoon déggin boobu moo tax bi fi yonent bi jógee rek ci diine ji dañoo def lu bëree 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 bëri loo xamante ne yonent bi defu ko woon. Niki noonu taraaweex yi nga xamante ne yonent bi defoon na ko bàyyi ko, Omar ñëw dekkalaat ko, wax ne lii bidaa bu rafet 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 la. Alquranul karim bi nga xamante ne dañ ko dajale def ko ci benn kaamil, gis nga loolu amuloon. Mais boo leen ko indi la ñu ne la waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne topp leen sama sunna ak sama xalifa yi. Waaw, léegi xatmul quran bi nga xam ne su dee sa daf koy def, yéen ñëpp mën ngeen dem ngeen vérifier ko. Su dee sa mooy taxaw ci kanam kaaba gi jàkkaarloog ñëpp. Aha, sadaqa allahu almawlana alazim wa ballaga rasuluhu alkarim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xaaliquna wa raziquna wa mawlana min alshahidin, allahumma rabbana taqabbal minna xatma alquran. Ñoom ñëpp ñuy wax amin. Wahaabi yu ne ñii di jooy jaar ndar, ñii jooy jaar waalo. Pourtant loolu noonu waxuma la sax xadis de, mais asar bu feebar sax amu ci, asar boo xamante ne dafa Ebola sax amu ci. Te fi mu toll nii ñoom loolu dañ koy def. Man gis naa ci ñoom koo xamante ne nii nee na loolu noonu bu man bu ma demee ci kaaba gi bu sodee sa di ñaan damay génn dem, ndax loolu biddaa la. Waa léegi comme que yéen d'accord ngeen ne loolu biddaa la, léegi lu tax tudde wu leen seen bopp waa biddaa? Lan moo tax tudde woo leen seen bopp waa biddaa? Kon borom xam-xam yi amuñu woon problème boobu. Borom xam-xam yi problème bi ñu amee woon mooy pas-pas. Te wax dëgg yàlla ci cadre tawhid nag ci laay mujj daana la joxe kàddu bi. Mooy wahabiya bokk na ci lum lay naxee moom mooy tawxiid, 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 ndax dafay ñëw tiital la ci sawara, tegal aljana ci sa kanam. Fas yéene nag ne la képp ku bokkaale yàlla, képp ku bokkaale yàlla, yow suñ borom moom jàppal ni aljana moom du la fa dugal. Bokkaale yàlla lu xaraam la. Boo ko si am tawxiid ba ngay dégg sax ñu koy wax ba naan la nit koo xamante ni kii caaxaan la nekk, bu amee tawxiid sax léppam baax na. Léegi nag ci buntu tawxiid boobu ci lañ lay endoctriner, defal la lavage de cerveau. Te gis nga tawxiid wahabiya, Cheikh Ibra Faty, dama yaakaar ne yow nga dem nekk benn juif wala nga nekk ab chrétien sax moom moo gën tawxiid wahabiya, ndax tawxiid boo xamante ne yow suñ borom respecté woo ko. Par exemple li al-Ashari wax ne fa innaka bi a'yunina, bu ñu amoon ko mën a desene di nga gis ne yàlla ji kuy bëri bët lay doon, yàlla ji dina yore ñaari ndeyjoor, yàlla ji kuy daw lay doon, yàlla ji doo xam après melokaan bi lu muy doon. Xam nga tawxiid bu mel noonu nga bëgg a jël ay xeer di leen ko jàngale, wax dëgg yàlla yow da nga am problème mu déggiin ci suñ borom. Yow waroo jàngale tawxiid, da ngaa war a dem jàngi kay ba xam luy tawxiid door a war a taxaw di jàngale tawxiid. Léegi ci buntu tawxiid boobu nag dañ ciy nax ay ndaw yu bëree bëree bëri. Niñ la ciy naxee mooy dañuy dem ba ñu la yow su sëriñ bi nga topp, jébbalu gi nga jébbalu ci moom yu bëree bëri ñu teg ko ci sa kaw. Léegi bu fekkente ne xamoo li ñuy wax lu mu doon, jàngoo, da nga yaakaar ne ñoom li ñuy wax ni dëgg la, fekk alors que c'est faux. La musahata fil istilah, jébbalu bi nga jébbalu ci yàlla bokkul ak bi nga jébbalu ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi yàllaa tax nga di ko topp, bu yàlla nekkuloon ci moom doo ko topp. Fi may daanale mooy ñëw ci buntu tariixa. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci tariixa yi, bàyyi leen xel lool. Da ngay dégg yu naan tariixa bokkul ci diine, tariixa bokkul ci diine. Loolu dañ koy faral di wax lu bëree bëree bëri. Bu ñu waxee tariixa Ba fa am lu tax a jóg tariqa. Waaw kay, tariqa saay wu ñu ko waxee ci lislaam rek, lenn rek moom moo ko tax a jóg, muy benn boroom xam-xam boo xamante ni jaamu na Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, sellal, am ixlaas, ragal sun borom xaqa tuqaatihi, dem ba am privilège u mën a gisanteeg yonent bi gannaaw bu mu fi bàyyeekoo. Foofu nag dañ fi teg ay lënt yu bëree bëri bëri, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kenn mënu koo gis yaqazatan laa manaaman. Manaaman sax d'accord nañ ko, mais yaqazatan dañ koy dàq. Lënt yi ñu lay tegal mooy Aboubacar, saxaaba yi dund nañ, mosuñ ko woote woo, rayante nañ seen biir, Muawiya ak Ali ibn Abi Talib, Isa ak Ali, waaye kenn mosul ne gis naa yonent bi mu wax ma nangam. Kon ñoom ñàkk giñ ko ñàkk woon a woote woo day tegtale ne kenn waru ko gisaat. Loolu mooy ban règle ci xam-xam? Loolu mooy ban règle? Loolu mooy règle wahabiya, mooy mbir mi dem na daal ba arrangé wu ma, ma teg règle boo xamante ne nii règle bi moom étage bu amul fondement la, da nga ñëw xëy xëy rek seen ko ci kaw, mu ngi noonu. Léegi kon xam leen ne tariixa saa wu ñu ko waxee, jubluwaay bi moom mooy wird yi. Fi mu toll nii borom xam-xamu sufiyanke yi bëri na ñu ci am mbooloo, am ay taalibe, am ñu leen topp, waaye nag yoruñu tariixa. Lool boo jàngee taarix di nga ko xam, yoruñu tariixa, kenn askanale wu leen tariixa. Mooy ñoom kat jotuñoo gisanteeg yonent bi yaqazatan, jële ci moom wird, te wird wa ñuy jële ci moom dañ koy yonent bi danañ koy tënkal. Baatee ñëw ci wird wa yëpp, boo vérifié alquran fekk ko ci, boo vérifié sunna fekk ko ci. Wird wa lu mu doon mooy ña leen topp seen temps buñ ko yàq mukk, ndax sun borom binduñu nii rek. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Yàlla moom voilà, binduñu bàyyi ñu nii. Léegi dañuy fexe ba tënkal la sa temps, jamono bi ngay dund, nga xamante ni boo jullee sa julli juróom, woor sa weeru koor, natt xasaka, def jaamu Yàlla yi nga xamante ni faratal ak sunna yi, léegi temps bi nga am, espace boobu ñu chargé la. Bu lu mel ni wérd bi nga xam ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moom la joxe taalibeem. Fajar gi yow julli nga ba pare, toog di tudd sun borom, di julli ci yonent bi, di def salaatu ala nabi, di def istighfar, di xalaat sa borom. Xoolal loolu, ngoon maa bi nga def loolu, nga xam ne temps bu bëree bëri boo waroon yàq da nga koy def ci jaamu sa borom, ndax ëllëg Yàlla lépp la lay laaj, sa temps lépp ci loo ko jeexal. Temps bi nga xamante ni ci nga nekkoon di tudd Yàlla, wax dëgg Yàlla loolu macha Allah, bu ëllëgee day nekk bonus boo xamante ni doo xam nu mu toll. Kon lii moo tax a jóg tariixa. Tariixa lii moo ko tax a jóg. Ñoom liñ jàng ba pare, ñun dañ koo jàng ba peeg ko, jàng alquran, jàng sunna, gën leen koo dégg, pare nag topp nit Yàlla boo xamante ni moom moo ñu gën a dégg alquran, moo ñu gën a dégg sunna ci kaw, gannaaw bi mu gisee yonent bi jëlee ci moom wér. Loolu nag dafa wér nañ, xadis bi daf koo leeral: man raani fil manaam fa sa yaraani fil yaqaza. Yaqaza googu nag mooy yonent bi dañ koy gis yaqazatan laa manaaman. Ndax léegi nag foofu dañuy wax benn lënt après ubaydu rabbihi, mën nga cee ñëw wala xisnul abrar, muy yonent bi ginnaaw bu mu faatoo kenn waru koo mën a tegaat bët. Te yonent bi moom bi mu faatoo, bi yonent yi faatoo, bi muy rañaan gis na yonent yi ci masjidul aqsa. Lënt bi ñu teg foofu mooy képp ku dem barzaq kenn dootu la gis, ku dem barzaq doo ñëwaat fi ñu lay gis. Te yonent bi gis yonent yi, te boobu ñoom ñëpp faatu woon nañ ba dem barzaq. Yàlla mi leen indiwaatoon ci kaw suuf sa, yonent bi jiite leen julli ci masjidul aqsa, Yàlla moomu kay mën na woon wàlliwu yonent bi mu gisanteeg ñoom, ndax dañu wax ni lépp luy mu'jizaat ci ab yonent dagan na mu nekk karaama ci wàlliwu, li fekk andi woo firnde luy firndeel ne lii ci yonent ba dong la war a yem. Kon daal loolu la amoon lu mu ci participer, di leen wax ngeen abonné yéen ñëpp, abonné leen, jox leen ma addiyee abonné rek. Di jéglu bu baax a baax temps bi nga xamante ni jël naa ko, macha Allah, di wax ni waxtaan bi am na solo, xam-xame na. Ngeen xam ne wahabi yu ne ñoom ñooy canceru xeet wi, te bu kenn xaar ci ñoom itam ñu wormaal benn kilifa, ndax niñ leen di daxwaa ci niñ leen di woowee mooy dañuy jiital extrémisme, radicalisme gu métti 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 métti. Moo tax wahabi bu mën a doon fit lay njëkk am ko xam-xam. Waaw, fit mos naa ko wax kenn ci ñoom, ma ne ko li ma gën a jaaxal mooy gàtte gi xam-xam ak tar gi. Waaw, tar gi mooy di nga gis ku am fit ñeme attaqué ku nekk te xam-xam ba nekku fa, te dëgër fit mënul weesu nag jàngoo ba pare amaat beneen fit bu ko ëpp nag bëgg a wax ci diine, te loolu daa bëri ci ñoom lool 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 ak sosal borom xam-xam yi. Xëy na ñu tënk foofu di leen wax xiyaakumullah wa bayaakum, barakallahu fiina wa fiikum. Yàlla borom bi defal leen tawfiq te defal ñu ko, di wax ni ñu topp li nga xam ne moom la mag ñu baax ñi nekkoon, ndax mag ñi kat wax dëgg Yàlla ñoom réere wuñ woon sunna, réere wuñ woon alquranul karim, te ñoom biñ koy dund sax nag daa métti woon, ndax boobu fetel yaa ngi fi woon taxaw.
Ah, pistolet yeeg yëpp a ngi fi woon taxaw, tubaab bi pare pour fay l'islam. Ñoom effort bi ñu def nag ba bàyyi fi diine ji, képp ko ñëw seen ginnaaw te gërëmoo loolu, toppoo leen, wax dëgg Yàlla nga war a maandu ci moom. Mais boo leen di tuumaal nag ngir alalu àdduna wala ngir ay buur àdduna wala ngir amu tur, loolu yaakaar naa ne dara jaru ko. Abul Mahamid daana wax ne man baa nuuran bi duja fa sayandamu. Ok, képp koo xamante ne nii jël nga leer nga jaayee ko lëndëm, la sàkk ni un jour viendra di nga ko rëccu. Mën nga am privilège àdduna nii nag, waaw, ndax waxaabiye moom daa neex moom, jaamu Yàlla duñu ci tënk, xooluñu sax sa Yàlla, xooluñu sax baax. Yow lu la neex waxal, lu la neex defal. Boo xoolee fi mu toll nii, même ñi nga xamante ni bëgguma tudd seen tur fii sax, da ngay gis ne ñoom aw teewul buñ nee man sunna laay dund rek baax nañ. Te yow ki nga ne su ki ne kook nga bëgg a baaxal noonu ba ne sell na, xam nga ne xabla salaam baada salaam xàmmeewu ko. Te sëriñ bi nga bëgg a ŋàññi moom moo la bindal téere yi, fiq ak lépp moo ne ko bindal. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla xel mu sell ak xam-xam sax daf koo danguwul. Yow comme man, ma jox leen exemple ci man. Man su ma nee wahaabiya laa, man baax naa, waaw, man baax naa. Mais sama sëriñ bi nga xam ne moom moo ma jàngal téere yi, bindal ma téere yi lépp ba ma am xam-xam, mais kooku moom gis nañ ne moom comme dem na daal te mën a xëj ba mu yoroon bokkul ak ñoom, kooku moom mënta baax. Loolu mooy ban diine? Loolu mooy ban diine? Mooy sama kuréel gi daal fekk bokkoo ci yow mënuñ la accepter yow. Waaw kay, ñoom daal fi mu toll nii diine ji ñoom ñi administrateur groupe bi, ku leen neex ci la bokk, ku leen naqari ñu génne la ci. Loolu moom xam naa Sénégal moom da ngeen ko fi échec, mais doo leen ko mos a réussir ndax xale yi màgg nañ te internet ubbeeku na. Loo leen fi lëntal dinañ ko leeral incha allahu rabbi. Rahillah, maa ngi lay ziyaar bu baax yow itam, di leen wax xiyaakumullah. Kon c'est vrai, kàddu bi mi ngi noonu. Tey moom xam naa ne du ma ko ruubee, xam na boppam, naa ko bàyyi noonu, nañ daje WhatsApp.
Sëñ Nourou.
Siraaji waa kay, bismillah. Sëñ Lawit, macha allah, nuyul ma sëñ Siraaji ma la ci kaw.
Léegi na gaay jafe ndigal li kon.
Waa sëñ la wool ma njaboot gi ñu abonné waay.
Te ñu abonné ci yow kon aywa. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waa xaaral ma ziyaar sama taalibe bi Rahilla, maa ngi lay ziyaar bu baax, noo def?
Delloo ziar, maa ngi nuyu ñu nekk ci Fi amu fi place nag de, man xaw ma lu tax nga ne ma yéeg moom, xam naa ne dag maa gëj a dégg.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Waa yéegal, man kay maa naan yéegal, boo yéegee ma wax la looy wax. Dama laa gëj a dégg nag, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm comme d'habitude?
Di leen ñaanal rek, xam naa ma ñaan rek daal di wàcc.
Waa ñaanal, bismillah, ñaanal. Waa le xam nga am na sax loo mën a wax nag, ñaanal waa, naa lay déglu.
Non, ñaan rek Yàlla defal leen jàmm rek.
Amiin bak Cheikhul Khadim.
Allah bi kulli xayr.
Amiin.
Loolu rek laay wax. Te bu leen fàtte nag riche bi docteur defoon nag, dégg ngeen waxtaan bi neex ba ngeen fàtte ko. Xam naa Ibra Faati après dina si jóg incha allah.
Lu mu defar nga ne? Ba mu waatal.
Lan la defoon? Loolu lan la?
Riche, triche.
Ah.
Sàcc téere xanaa.
Waaw, sàcc na. Am na benn tijaan boo xam ne dafa wax ne ci tijaan gi la nekkoon bàyyi tariixa bi, moom sàcc na ci moom ay paas, moom ñeenti paas sàcc na ko.
Est-ce que
Waaw, moom beneen am na baax sax, beneen baax boo xamante ni def ko sàcc moom, yaakaar naa buy wax ci saratu tasbih la xaw ma.
Sàcc bi loolu dafa ruslu nag, sëñ Nourou, man loolu ni ma jaaxale, maanaam yow lay sàcc téere maanaam.
Ah, ñu ngi noonu, wahabiya ragaluñu Yàlla daal. Ñoom diine la joo xamante ne nii lépp a ngi ci biir. Ñoom dañ koy jaxase rek, waaw, dañ koy jaxase. Xooluñu xol bu sell, xooluñu mbooloo la ñuy dajale. Fi mu toll nii boo xoolee ni ñuy manifesté woo te ñaar yi dañ ko mën nag, mooy victimiser woo ak diaboliser. Fi mu toll nii coono bu nekk ñoo ngi koy daj ngir dajale mbooloo. Mbooloo mi nag ni ñu koy dajalee wax lu dul dëgg la. Moo tax itam amuñ problème boobu de, amuñ problème mu sàcc téere, amuñ problème mu tuumaal nit, amuñ problème mu dagg waxu nit. Gis nga boo gisee Ahmed Lo mën a tudd borom xam-xam saaga ko, wala indi fatwa ne kii lii muy wax ni fatwa jaahil la ci koo xamante ne nii moom moo raw ñëpp. Yooyu li koy waral mooy samp sa bopp, mooy lu kenn ñemewul ñeme naa ko, fit bu kenn amul am naa ko. Loolu mooy sama jubluwaay, naa ko wax lu kenn mosul wax maa koy wax, bu ma paree lu ma ci góobe gar ko, genre boobu la rek. Loolu moom ku dellu ci taqdis démb indi woon naa ko, bëgguma ci jaaraat. Boo delloo ci taqdisul asxaas ba xool yenn ci ay points yu muy wax, ngay xam ne wax dëgg Yàlla kii rek moo mën a porter daxwa wahaabiya ci Sénégal. Man de attanuma ko, ndax am na loo xamante ne nii moom bu dara taxul sax maa ngi xalaat ëllëg su ma dajeeg nitu Yàlla yooyu lu ma leen di wax, ndax ki nga xam ne faatu na ba jóge fi, rawatina kuñ naan nitu Yàlla nga xam ne ñëpp dañoo rafet ci moom njort, kooku loo ko waxal te du dëgg ëllëg dina métteeg yow lool lool lool. Te docteur Mohamed Ahmed Lo al alimul allaama moom njaaxum gu rëy googu la def ci téere boobu di taqdis asxaas, ndax dem na ba wax ni Alfikru suufi laysa manbaahu alkitaabu wa sunna, bal huwa fikrun daxilun talaqaahu zanadiqatu wa alsaquuhu bi turaas al islami alxaalis. Tasawuf, gis la, gisal de, mu ne tasawuf bàyyeekowul ci alquran ni sunna, xalaat la boo xam ni zanadiqa yi doon woote ngëm Yàlla nëbb ak kufru ci biir. Waaw kay, zindiq yooyu ñoom ñoo ko dugal ci diine ji, mais du bokkul ci alquran, bokkul ci sunna. Gis nga boo demee ci terminaison wu téere ba, gis nga mu ne bi nazar ila tasawufi ka maddatin sulukiyatin yadharu annahu xalitun min al adyan wal falsafat wa nataiju afkaari al umami al baida. Tasawuf buñ ko tegoon nele nib matière di ko xool, da ngay gis ne ay diine yuñ jaxasante la, mooy diine yuñ jaxasante, yahuda ngi ci biir, christianisme ngi ci biir, buudaa ngi ci biir, lépp ngi ci biir. Te yow li ngay wax nii kat de, moom li muy wax nii kat de, moom la toog ci Grand Théâtre mu ne Sëñ Tuubaa ci alxuraan sunna la nekkoon, te Sëñ Tuubaa moom kenn weddi wut ne moom imaaman min a'immati ahli tasawuf, ahli tasawuf. Gis nga xam ne loolu mooy tanaaxud di siècle, mooy nit ki lim bind ak lim la wax boo ko boolee dafa antagoniste, contradiction bu rëy ngay gis, mënul kii, mënul ànd. Te moom li ci gën a yéeme mooy moom bu fekkee bi muy radd tasawuf sax dafay radd boo xamante ne ni radd wa baaduhum lenn ci ñoom def critique boo xamante ne dafa am ñu muy tontu. Ah, daa sàkk ne loolu xam-xam da koy nangu, mais moom tasawuf d'une manière générale mooy xalaat bi boobu fi dara nga xam ne new la lii baax na, ñii liñ nekkoon baax na, kii lam nekkoon jub na, déedéet, dafa boole ñëpp, lépp luy tasawuf rek moom loolu daf ko jël rek sànni ji ko fa ko neex. Xam nga ku dem ba wax ne boo demoon nga imaginer nit ñi ñu toog di wasifa di tudd Yàlla, nga leen di xool ñu toog di bebbente di wax nit ñi tudd Yàlla rek di wasifa noonu. Mu ne wahum yatarannamuuna bi hadihi al askar allati la yufhamu minha shay'un fi kathirin min al ahyan la xuyila ilayka anna amamaka sibaan tataawa aw kilaaban tatahaarasu ala farisa. Boo xool leen doon xool nga leen di imaginer nii ñu toog di tudd Yàlla nii di bebbente di wax loo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Moom Ahmed Lo mooy wax de, nee na da ngay sentir ne ñoom daal comme ay xaj yuy xëccoo medd wala ay xaj yuy bëw wala ay till yuy xëccoo medd ci ñu toog di tudd Yàlla. Xam nga sëñ bi loolu ku ko ñemee wax da ngay xam ni saway kooku niveau bi ci tooñ ak wax njaaxum la sakkani leneen la. Ba ci loolu mu wax ni fa haula innaas, nga xam ne mu ngi wax ak mboolem sufiyanke, bawul kenn, bawul kenn, bawul kenn, bawul kenn. Te pourtant kii wax loolu doon naan la nga naan lan moo ko jaral li, ndax sa papa suufi la, sa yaay suufi la, sa sëriñu papa suufi la, nga wax sa wax ju rëy jooj tuumaal leen ko ci seeni pas-pas. Léegi kooku nag ndaw ñi ngay tarbiyee di leen yar, moo tax danger bi ubaydu rabbihi ñëw leen ci silsila yooyu da ngeen ci ñëw, mooy lu ci mel ni sarxu caaxaan bu al imaamul Buxaari, xeet téere yi mel noonu nga gis ne moom mu ngi koy jël di ko jàngale di ko tasaare. Te ku mel ni Barbahaari am mbindam, ku xam li nga xamante ni moom moo nekk ci danger bi nekk ci wahabis nga xamante ne dafa mel ni pétrole ak sawara bu duggee ci am réew, rawatina Barbahaari nga xam ne moo ci gënoon këfin moom ca jamono yu njëkk ya la. Léegi ku mel ni Barbahaari moomu sëñ bi nga xamante ne nii am mbindam ci sarxu sunna li muy wax loolu xele boo ko jàngal mën nga ne ab jihadiste lay mujj doon. Te pourtant Ahmed Lo daf koy jël di jàngale sarxu sunna ne moom lay jàngale di ko jàngal ay xele nga xamante ne nii jàngalewul ngir xam-xam de, mais idéologie ak doctrine bi lay jëmbat ci xele yooyu. Léegi xele yooyu dama leen di xool yërëm leen, xele yooyu ëllëg buñ màggee seeni doom ëllëg lu ñu war a doon, ñoom lan lañu war a doon. La muy jur ëllëg mooy nga gis ndaw loo xamante ne day jóge fii dem Libi, wala ndaw loo xamante ne day jóge fii dem Mali, wala ndaw loo xamante ne day takk jihaat sax jihaat ak waa réew mi, ndax liñ ko jàngal la, liñ ko jàngal la, gëm-gëm la ci moom, pas-pas la. Moom Ibra Faal daf koy faral di wax mooy ñii dañu amul doole, waaye suñ demoon ba am pouvoir da nga gis ne lay am Mali moom mooy am fii, lay am yeneen dëkk yi mooy am fii. Kon xam naa macha Allah ma daal di koy yemale foofu. Xidmatul muslimin moom kay doy na sëkk. Xiyaakumullah.
Sëñ Nooru, bala ngaa daaneel.
Te yow sa dalil baaxul.
Yow kay aw yet laa war a jël rek. Xam naa maa ngi gis gars yi ci suuf, macha Allah, seen kii bi am na solo. Am ñu naan bàyyi woon naa sama astafurlah, yéen a bon maanaam ay astafurlah.
Xisnul Abraar, docteur Moustapha daa mel ni moom la de. Docteur Moustapha dama xamul ndax mos na dugg ci live, mais moom laa sakke ni moom moo nekkaloon ci terrain bi. Ndeysaan jàmbaar la. Ubbi sa micro bu fekkee yaa ngi fi. Ah, macha Allah, ne Seydou live fu tey bi yéen da nga xamul ki ci kaw nii noppi. Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, nuyoo wanteel ak borom xam-xam. Allahu akbar, ñu ngi lay ziar.
Waa xam nga ne dama yëg ci ziara rek cëppeelu de.
Déet déet, ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def. Ndeysaan, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax, di ziar sëñ Ibra Faati ak sëñ Ubaydu Rabbi Njaay.
Alhamdulilah, sëñ Cheikh li Rafa, ñu ngi lay ziar bu baax. Macha Allah.
Mbokk yi ci jotaay bi ñëpp rek, di rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, xam naa xëy na sama jokkoo ñoom bëriwul, waaye maa ngi topp seen liggéey tey di rafetlu seen taxawaay bu baax. Ñaan suñu borom gën leen a dëgëral te gën leen a tooyal, barke borom Tuubaa.
Macha Allah. Ndeysaan, xam nga barke borom Tuubaa gi rek dama ko namoon. Te Ibra Faati ji moom nga ko jëlee, xaw ma foo ko xaw ma dañ la ko ilham, xaw ma barke borom Tuubaa gi Cheikh Moussa yaa ko moom. Yow moom foo ñëwee baax na, ñëwal an anta al alim al allaama, al baab maftuh, tafaddal.
Déet déet déet, sëñ bi, Yàlla xam ne damaa dugg di ziara rek tey di fesal sama mbégte. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi daal moom kawe na njort lool. Xam naa masail yeeg yooyu sax nag moom dama leen koy bàyyee tey moom, ndax wax dëgg Yàlla li ma fi dégg, yaakaar naa lu ma ci dolli rek damay ragal wahabi yi tuumal ma shirk, ndax macha Allah, daawa wahabiya bi moom ni ko ñëpp xamee rek, ndax wax dëgg Yàlla, yaakaar naa man ak yow bañ ci tàmbalee di kii boobaag léegi xam naa defub diir, donte amoon naa ngànt sax diggante bi ba yëfi xawoon a kii. Waaye daal li ma jaaxal mooy man Yàlla def na mën naa ne lu jege 15 at, ndax entre 2010 2011 laa tàmbali di débat ak ñoom, jamono yi may nekk ci jaamiatul Azhar. Waaye wax dëgg Yàlla ba léegi man li ma të mooy masala moo xam ne wahabiya yi dañ koy diingat ba noppi am ca dëgg, maanaam ñu indi ab dalil nga xam ne ñii li ñuy wax dalil bi fii la saxe. Wallahi azim musuma ko gis. Duy caaxaan nag moom, duy caaxaan, mais ma wahabi yi ñëw wax atte ci diine, mu indi dalil, dalil ba dëpp ak la mu wax, musta am. Te loolu li koy waral rek mooy wane ne seen manhaj bi ak seen wote bi dafa tegu ci ay caaxaan. Ay caaxaan la kenn mënta layal. Ndax démb rek maa ngi leen di laaj benn question, xam naa tey sax du ma mën a yaatal ci point boobu, ndax boobu ba léegi ma bi may yëgee léegi maa ngi teewlu, te macha Allah li fi ma ta wax yëpp yëpp wax ngeen ko. Waaye xadis bi nga doon junj léegi rek, muy bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan li ma leen di ragalal mooy nit koo xam ne dafa jàng ba war a taxaw, ñu yaakaar ne kat kuy dimbali diine la, mu jug gàddu jaasi tim ab dëkkandoom, di ko tuumaal shirk, di ko tuumaal bokkale. Man xadis boobu démb dama ko laaj, ndax démb damaa toog ba mu yàgg sama xel dem ci ay xadis yoo xam ne dafa xaw a am ak ñoom kii daal. Man bu ma ko comparé, xool daxwa wahabiya bi, damay bëgg ñu gàgganti ma ñoom, ndax boo demee ci Saxiixul Buxaari xadis 1344, nga dem ci xadisu Muslim tamit, al imam Muslim radiallahu anhuma, xadis ba 2296, muy xadis boo xam ne xaw naa gudd, waaye ci mujjantal gi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam xadis ba Seydina Uqbat ibn Amir radiallahu anhu moo ko nettali, jële ko ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tàmbali ci xaraja yawman fa anna nabia sallallahu alayhi wa sallam xaraja yawman fa salla ala ahli Uhud salaatahu ala al mayit. Maanaam comme ñi bëgg a gëstu xadis bi, foofu la tàmbalee. Maanaam ci tënk rek, yonant bi sallallahu alayhi wa sallam génn na bis dem ci barabi shuhada Uhud yi, daal di leen jullee ni ñu jullee néew. Bi mu noppee nag, mu daal di def ab xutba. Xutba ba ca mujj ga ma nga cay wax ne sun borom subhanahu wa taala jox na ma caabi magasin suuf si, wala caabi suuf si ci riwaaya bi ashak min rawi, comme ni ngeen ko xamee. Waaye ci mujjantal gi, déggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dafa wax ne: wa inni wallahi maa axaafu alaykum an tushriku ba'di. Man de maa ngi giñ ci Yàlla ne ragaluma ngeen bokkaale sama ginnaaw. Loolu moom am assuré naa ko ne sama xeet duñ bokkaale. Te loolu am na yeneen xadis yu ko dëgëral, comme laa tajtamiu ummati ala dalala ak yu demee noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maanaam xeetam wi duñ bokkaale ginnaawam. Loolu moom garanti na ko, suñu borom garantil na ko. Daan ne oh, sama batterie baa ngi signalé de 2%. Walakin axaafu alaykum an tanafasu fiha, maanaam caabi teraangay àddina yooyu ma suñu borom jox laay ragal ngeen di ko xëccoo sama ginnaaw, waaye bokkaale moom ragaluma ko, ndax xam naa ne du ngeen ko def sama ginnaaw. Kon buñ déggee xadis bi ak xadis bi nga wax léegi, muy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax léegi, ki jàng ba noppi Ñu yaakaar ne dafa war a liggéeyal lislaam ba nit ñi am ci moom njortul rafet, mu dem yëkkati jaaseem tiimale ko ab dëkkandoom di ko tuumal bokkale, maanaam jël jaaseem di ci rey jullit ñi. Te loolu boo ko xoolee ak maanaam déclaration bi nga xam ne Ibnu Abdul Wahab def na ko ci benn leetaram di wax ne man maa ngi leen ni wa ana uxbirukum an nafsi, man maa ngi leen ni wax sama mbir, maa ngi leen ni leeral sama bopp. Man kat doon naa sàkku xam-xam ba ñi ma xam ñëpp yaakaar ne borom xam-xam laa, te fekk ne jamono jooja maanaa laa ilaha illallah sax xaw ma ko, xaw ma luy lislaam. Bu ko yemale woon ci boppam sax mu neex, waaye dane man xaw ma ko, samay sëriñ xamuñu ko. Dégg nga, damay njëkkante kii balaa sama téléphone bi fay daal ne képp koo xam ne ci borom xam-xam yi naj di képp ku ci wax ne mas naa xam maanaa laa ilaha illallah wala kenn ci ay sëriñam mas na koo xam, njëkk yiw wii ma Yàlla jox, njëkk yiw wii ma Yàlla jox muy teraanga ji lim tuddee ab teraanga mooy wooteem boobu muy woote. Te foofu sax ba léegi gag naa fa, ndax yiw wi ko Yàlla jox moom war na ak i taalibeem war nañoo leeral yiw woowu lan la ak naka la ko ko Yàlla joxee, ndax dañ ko ko wax yu wala dañ ko ko ilham wala yu demee noonu, naka la ko Yàlla wone xoli mbindeef yëpp ba mu xam ne addina bi fi ne ñëpp xeet wi ñëpp dañu bokkale. Léegi waxam jii nii bu ngeen ko jëlee peese ko ci ñaari xadis yooyu jàll, muy xadis bi nga tuddoon ak bi ma tudd, ngeen natt ko ci, xool leen daawa Muhammad ibn Abdul Wahab bi ndax mën naa dëppoo ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wala déet. Ndax xadis bi nga njëkkoon a tudd noonu moom da koo décrire mu leer naññ, ndax moom comme ni mu ko waxee moom dafa nee na jàng na bañ yaakaar ne am na xam-xam, te fekk ne xamul luy laa ilaha illallah, xamul luy lislaam, moom ak ay sëriñam kenn xamuñu, kenn xamu ko ci ñoom. Ba pare mu xëy xëy ñëw ne day xeex bokkaale, ñëw tuumaal nit ñi bokkaale, ba pare jël jaaseem di song. Nga xam ne ay junni junni nit la rey ci l'islam, ay xare yoo xam ne nii boo demee ci seen téere yi xëy na beneen yoon dañ ci kii. Maa ngi dégg sax léeg kilifa yi léeg-léeg ñu tudd ko ñoom it comme taarixu Ibnu Bishr ak taarixu Ibnu Ghannam. Boo fa demee seen xare yi buñ koy tudd da ngay jàpp ne maanaam ba l'islam di doog a taxaw diggante jullit ñi ak yëfar yi la, ndax ñoom sax yëfar yi la ñuy wax, maanaam jullit ñi dem dajeeg yëfar yi ci barab sangam nangam ak nangam, ak maanaam ñi nga xam ne dañ leen a envoyé comme borom xam-xam boo xam ne nii dafa wuuteeg ñoom. Ndax bokk na ci tappale Muhammad ibn Abdul Wahab, bépp borom xam-xam bu ko mas a radd wane ne kii li muy wax teguwut ci diine, moom au lieu mu dem ak moom ci débat scientifique, déedéet, parce que xamul dara. Léegi li muy def rek mooy danaan kii day xeex l'islam, kii day xeex tawhid, kii noonu Yàlla la, dem leen rey ko. Moo tax ay ba ci Cheikh Muhammad, maanaam Souleymane ibn Abdul Wahab sax gis nga yónnee na ñu jëm ko rey. Am na ci kilifa yoo xam ne nii ñii ci seeni jàkka, am na koo xam ne nii ci jàkka am la ko fekk mu julli àjjuma ba pare mu rey ko, moo fa yab lañu rey ko. Te kooko defut dara lu dul ne da ko tontu ci xam-xam rek, wane ne kii li muy woote ay caaxaan la. Xam naa sama kii bi, sama batterie baa ngi faible, damaa doon yéeg ngir ziara rek te di rafetlu waxtaan wi.
Macha Allah.
Xam naa incha Allah.
Ubaydu Rabbi, mën nga ko Ah waaye yow bul sori waaye téléphone bi waroon nga jege chargeur bi de.
maa ngi ànd daal topp ci ginnaaw di taataan incha Allah. Baax a baax di rafetlu liggéey bi. Yàlla
Waroon nga jege chargeur bi de. Cheikh na docteur borom Mauritanie, ana Cheikh Hassan
Cheikh Cheikh Hassana.
borom Taysir.
Wallahi ndeysaan, wallahi.
Ma nga fa di tasawufe rek.
Xëy na Bu kii bi wàccutoon sax nag moom bëggoon na maa dugg ci yenn kii yi comme téeréem nasihatul ummatil islamiyya bil hadari min al firqatil wahabiyya ak yu demee noonu, waaye xëy na jombul beneen jotaay incha Allah bu
Waaw, beneen jotaay, ndax yow loolu danañ ko kii, danañ ko waxtaane ci suuf daal. Sa Ibra Faati kii daa war a ñëw, Cheikh na docteur gi, macha Allah, macha Allah, docteur Moustapha yow.
Man kay ñëw naa bu yàgg, man damay jàng si, man kay indi naa sama àlliwa fi ne maa ngi toog ci suuf.
Man Xam naa li xew, xam naa li xew, xam naa li xew, xam naa xisnul abraar bi nga def nii. Ñu bëri keeba lañ gënoon miin. Nu mu tuddati sax? Waaw kay, TDT bi.
Waaw, moom laa soppi nii rek, def ko kii Hisnul Abraar.
Ah waaw kay, macha Allah, ak profil bi ci nekkoon moom lañ gënoon xam, ndeysaan, yàgg na.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Kon aywa, ana seen modérateur yi, sëñ Lamine.
Maa ngi leen sant bu baax Incha Allah maa ngi wàcc
Mi ngi noonu. Jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ubaydu Rabbi, maa ngi doon bëgg mu ñëw wax ak yow, mais xam nga moom bu ma nekkee ci kaw panel bi dafay nu mu tuddati, day wut benn saak dugg ci, moo tax damay ñëw wàcc ba ko fi sax.
Déet yow.
Moom daal moog seen Ibrahima Faty moom xam naa miinante wuñu, waaye nag xam ne am nañ dong bu bees fi ne maa ngi sama àlliwa topp seen ginnaaw.
Waaw kay, bu ko defee mu génn sax. Waaw, yow Ubaydu Rabbi, wuyul.
Nee na am nga fi donga bu bees.
Dama koy doog maa ngi koy maa ngi gis taxawaayam, macha Allah.
Kon Lamine jël Lamine jëlal kàddu gi. Lamine jëlal kàddu gi, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Xidmatul Abraar Cheikh Moustapha al Karim, jërëjëf.
Aywa, jërëjëf, macha Allah. Ñoo ngi dalal Majnun. Majnun, ñoo ngi lay ziar, di sama sëriñ, sama soppe, sama lépp mi ngi nii. Yaa ngi may dégg, Majnun, yaa ngi fi?
Ma ñëw, est-ce que soxna si woowu ko?
Déet, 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 buñ jàdd waay, buñ jàdd koñ. Xam na ko ma bëgg kii tontu léegi ci suuf. Dafa am lu mu wax, ma ni ko li nga wax nii lu si sa dalil? Mu ni ma Cheikh Ibra Faty mooy sama dalil. Xaw sa dalil di dëgërul daanaka. Waaw, foofu baaxut. Fekkoon incha Allah kii sëñ Xaadim Quraan, incha Allah kon tourné waat na incha Allah. Yow kon après nga teewaat.
Lamine.
Leeral.
Xidmatul muslimina mi wax na wala mooy kii tudd xidmatu?
Wax na kay. Moom mooy Sëñ Abdou Khadre ak baax, ndeysaan.
Ah, kon dama kaa déggul. Ah, d'accord, dama kaa déggul kon.
Waaw.
Macha Allah, ak tàppote yi tamit am na solo lool waay.
Maa ngi maa ngi ziyaara
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waay.
Maa ngi ziyaarawaat gaa yëpp.
Am solo.
Si Nuurullah mi daana léegi ak sunu sëriñ boobu Xisnul Abraar, macha Allah, ñu ngi leen di ziyaara bu baax ak gaa yi ñëw léegi, Imam Hussein ak Xidmatul Muslimin. Aywa, léegi xanaa rek sunu kàddu mooy Muhammad ibn Abdul Wahab ci boppam, moom moo saxal ne da doon takfiir, da doon yéeféerloo ñi wuuteeg moom. Naka noonu itam moom ci boppam moo saxal ni da doon raye ci lettre boo xam ne moom moo ko bind. Boo demee ci muallafaat Muhammad ibn Abdul Wahab wala ci ar-rasail as-shaxsiya, risala min Muhammad ibn Abdul Wahab ila Muhammad ibn Eid min mutaawaati Sarmada. Ci lettre ba ci la wax lii: i'lam anni uriftu bi arba'i masail, maanaam xamal ni man xameef na ma ci ñeent masala. Maanaam li tax ma siiw, ñépp di ma tudd, ñeent masala yi moo tax. Al ula bayaanu tawxid maa annahu lam yatruq aadaan aksari nnaas. Lu njëkk li tax ma siiw, ñu xam ma, mooy leeral tawxid, tawxid bi nga xam ne ñu bari ci nit ñi xamuñ ko, tawxid bi nga xam ni ñu bari ci nit ñi xamuñ ko. Maanaam Muhammad ibn Abdul Wahab moom dafa gëmoon ni moom moo leeral tawxid, moo ko xamal waa Najd, moom moo leen ko xamal. Bal sax ay sëriñam saxal na ne xamuñu woon tawxid. Loolu feeñ na ci ay kàddoom, ndax moom Muhammad ibn Abdul Wahab moo wax ni aywa, ay sëriñam xamuñu woon tawxid, xamuñu woon maana laa ilaha illa Allah. Laa acrifu maana laa ilaha illa Allah wala acrifu diin al islam qabla hadha al xayr allazi manna allahu bihi, wa kazalika mashayixi ma minhum rajulun carafa zalik. Faman zacama min culamaai alcaaridi annahu carafa maana laa ilaha illa Allah aw carafa maana alislaam qabla hadha alwaqt aw zacama min mashayixihi anna axadan carafa zalik faqad kazaba waftara. Loolu moom Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko bind. Mu ne man xawma woon lan mooy laa ilaha illa Allah, xawma woon diina lislaam njëkk yiw bii di ma dikkal. Maanaam mooy ñetti tawxiid yi, ñetti tawxiid di tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid asma wa sifaat. Njëkk loolu xawma woon tawxiid. Naka noonu itam samay sëriñ xamuñu woon tawxiid.
Amul kenn ci ñoom ku xam luy laa ilaha illallah maanaa bi. Mu ne képp koo xam ne nee na yoo ci boroom xam-xam yi nekk Najd xam na luy laa ilaha illallah, xam na maanaa lislaam njëkk waxtu wii, maanaam waxtu wii may feeñal sama daawa, ndax moom daawa bi feeñalu ko ba waajuram faatu, ba waajur bi faatoo ci lay doog a feeñal daawa bi, ndax waajuram ci boppam dafa contrôle daawa bi, da ko contrôle. Mu ne képp ku wax ne xam na luy lislaam, xam na luy laa ilaha illallah, faqad kazaba waftara, kooku dëgg-dëgg fen na ba noppi daa di duur, maanaam daa di sos. Kon loolu leer na. Kon mu mel ni Muhammad ibn Abdul Wahab mu ne li tax ñu xam ma mooy leeral gi may leeral tawxid, nga xam ne li jiitu man ma di ko leeral amul kenn ku ko xamoon, amul kenn ku xamoon luy tawxid. Kon mu mel ni foofu dafa fëgg dënnam ne moom moo xam tawxid. Beneen bi ci desit mooy mu ne ñaareel bi mooy li tax ñu xam ma mooy bayaanu shirk, mooy leeral bokkaale. Mu mel ni bokkaale si moom comme niñ ko xamee mooy tawassul, ñaan Yàlla si barke Yonent bi, tabarruk, barkellu bi asaari asa, maanaam bi asaaril awliya, barkellu si njeexitu wali awliya yi, wala giiñ si leneen lu keneen ku dut Yàlla, giiñ goo xam ne kay giiñ du ko jàppee comme giiñ gi muy giiñ si Yàlla, waaye da koy def li ta'kiidi kalaam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.